Na moom kot moo faat Aziz Dabala ak Waali, moom kose.
Di dee ki nga xam ne moo di Aziz Dabala gi di gën a indi ay problème ak réer ci biir réew mi, ndax li waral loolu, ginnaaw bi nga xamee ne enquêteurs yi déglu nañ ki nga xam ne moom lañ yaakaar ne moo ko rey, li mu wax nag wax nañu wax yu am solo. Kon duñ def lu du déglu Kaliphone Sall mu indil ñu ci ay leeral yu am solo. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partage.
Seneweb lu mu jot a bind ne xale bu góor bii ne moo rey di Lamine Diawo alias Modou Lo, lu mu wax loolu la ñuy liir. Dañoo ne l'affaire du double meurtre survenu à Pikine Technopole n'a pas fini de livrer ses secrets. Arrêté pendant le Magal par les gendarmes de la brigade spéciale de Touba, Mamadou Lamine Diawo dit Modou Lo persiste et signe qu'il a bel et bien tué tout seul Aziz Dabala ak Boubacar Gano alias Wali. Pour yéen ñi déggut as tuut, maanaam ginnaaw bi ñu jëlijee ki nga xam ne mooy Lamine Diawo alias Modou Lo, jële ko Touba andi ko dig, bañ ko dégluwaatee nee na man Lamine Diawo alias Modou Lo man maa faat bakkanu Aziz Dabala ak kii nga xamante ni mooy Waali booy bi, man kot. Moom nangu na wallaay, nee na wallaay man kot, tuumalu si keneen si lu ñu jot bind nag. Nee na moom kot moo faat Aziz Dabala ak Waali, moom kose. Léegi nee na devant les enquêteurs, le maçon domicilié à Pikine Guinaw Rail a fait des confidences à glacer le sang. Aziz Dabala m'a invité plusieurs reprises pour une séance d'intimité, mais je répondais toujours par la négative, a déclaré Modou Lamine Diawo lors de son interrogatoire. Maanaam ba léegi pour sama njaboot gi nga xam ne peut-être déggunu, booy bi nee na Aziz Dabala souvent daf ko doon invité pour ñu def maanaam naka sudul noonu, góor ak góor, moom nag muy bañ. Waa léegi nit bu la doon invité pour nga ñëw di def naka sudul noonu ngay bañ, loo doon wuti këram? Ah, booy bay wax ba léegi de mooy li ma leen wax, xëy na dafa changer version. Ba léegi it du samay wax, waxu Seneweb moo ko bind ne xale bi lii la wax enquêteurs yi, te gëm naa ni xale bi it moo wax lii enquêteurs yi pour mën a fen, pour jaxase carte gi. Léegi nee na pourtant il a fini par rejoindre Aziz Dabala dans son appartement le dimanche dernier parce que il avait un souci d'argent. Ma mère avait une ordonnance de 50 000 francs. Aziz m'a donné les frais de transport pour que je couche avec lui. Kawtef. En allant chez lui, je n'avais pas l'intention de lui rey. Loolu la booy bi wax, du samay wax encore une fois. Balaa ñu naan Kaliphone moo ni, Kaliphone waxul de, lii dañ ko bind, mais comme ñun dañuy live dañ leen di wax lan la ñu bind. Lii ku ko bind mooy waa Seneweb. On tapote la famille, ñu bañ di fàtte tapote bi day am solo. Waa Seneweb ñoo ko bind ne xale bu góor bi ñu jàppee woon Touba di Lamine Diawo alias Modou Lo, bañ ko andee foofu ca dig, bañ ko dégloo tey ci dimanche bi, li mu jot a wax maanaam dafa changé mbir mi. Parce que sa Touba bañ ko jotee déglu ak gendarme yi, li mu jot a wax mooy man Aziz Dabala dama dem këram pour ñaan ko paasu Touba, mu bañ, ma daal di génnee paaka menacé ko, mu kii ma rey ko, ma dem bay génn gis Waali ma rey. Mais bañ ko andee Dakar lële daf ko jël teg nale.
Mu ne maanaam sama yaay moo feebaroon, am ordonnance 10 000. Aziz Dabala nee na pare naa pour jox la 10 000, waaye dañuy def naka sudul noonu. Du samay wax nag, damay jottali rek. Nee na une fois dans l'appartement, il a menacé Aziz Dabala avec benn paaka. Dama koy bañ a wax ci français, TikTok day bañ yooyu, mooy paaka jam, pour qu'il le donne de l'argent. J'ai refusé d'entretenir des relations contre, maanaam mu ngi noonu, contre jaww ji, kii bi, pas jaww ji, gàncax gi. Waaw, du samay wax ba léegi de, balaa ñu naan Kaliphone moo wax de. Seneweb lu mu bind la ne enquêteurs yi ñoo déglu Boy Jaawo. Boy Jaawo lii la wax, damay jottali rek, ngeen baal ma de, mais bañ naan Kaliphone mën nga fen, jéggalu de. Boy bi nee na une fois dans l'appartement, il a menacé Aziz Dabala avec benn paaka pour que Aziz Dabala lui donne le xaalis. J'ai refusé d'entretenir des relations contre, maanaam booy bi nee na dafa bañ tëdd ak Aziz Dabala. Bu leen fàtte nit booy bi góor la. Mu ne j'ai dit Aziz Dabala que s'il me donnait pas l'argent, j'allais le vilipender. Booy bi nee na Aziz, boo ma joxul xaalis bi dinaa weeje de. J'ai dit à Aziz, s'il me donnait pas l'argent, j'allais weeje de. Mu ne ma yëkkati jam bi, ma daa di koy menacer Aziz Dabala. Mu ne finalement ma rey Aziz Dabala. Bi ma reyee Aziz Dabala, si laa fekk Waali ci biir néegam, ma daal di koy boom moom it. Waaw, nee na Boubacar Gano alias Waali, ginnaaw bi ma boomee Aziz Dabala, dama ko fekk moom it ci biir néegam, daal di koy boom. Nee na j'ai surpris le neveu Aziz qui avait mis un casque audio sur les oreilles. Je fais savoir Boubacar Gano alias que yow borom ñaari tur yi nga. Avant ma koy rey. Ah, wax bu doo fay nag, seen nopp yi mën na wér. Maanaam booy bi mu ni ginnaaw bi mu faatee Aziz Dabala, dafa dem ci néeg bi, fekk fa xale bi di tudd Waali takk ay écouteur. Mu ne ko yow borom ñaari tur nga. Moom it mu daal di koy faat. Léegi ci kanamu enquêteurs yi nag, moom di alias Modou Lo ma fit nee na li mu def rëccu si dara de, parce que ñaari borom tur la rey, ñaar la faat, rëccu ko, jàpp na ni daal moom dafa jihaat. Nee na ginnaaw bi mu defee jëf yooyu, jël na téléphone Aziz Dabala daa di koy dugal ci canal bi, daa di koy sànni. Nee na balaa muy jaay bosu Waali à 10 000 ak 5000 foofu ca Touba marché Ocass. Du samay wax ba léegi de, damay jottali rek. Comme ñii dañ ko bind nasaraan te ñun dañuy def live, ñu xaral leen ko. C'est vrai, c'est pas vrai, allahu alam, fekkeewuma. Booy bi mu ne ginnaaw bi mu faatee Aziz Dabala, dafa dugg ci néeg bi, fekk fa booy bi toog, Jël ay écouteur di déglu, mu daa di koy faat, ne ko yow borom ñaari tur ngi la, borom ñaari tur yi la, dama lay faat. Si la faat ñoom ñaar ñépp. Si la jël téléphone Aziz Dabala sànni ko ca canal ba, ca ndox ma. Mais bu xale bi bu Waali moom jaay na ko ca marché Ocass ba ca Touba. Da ngay xëy di jaay suba ba ngoon doo fay juuti. Du samay wax encore une fois. Ñu ni la surprenante découverte de la police dans l'appartement de Dabala. Lu police gis ci biir appartement ba, nee na bañ leen yëgalee ñaawteef bi am ca Pikine, waa police Pikine ñoo dem foofu ca Technopole ca appartement ba. Bañ fa demee ñu gis fa néew, ñu sàng ko dara, maanaam Aziz Dabala dañ ko sàng ab dara. Loolu la police yi gis, police Pikine ñoo fa njëkk dem. Mais ba ñu duggee ci appartement ba gis nañu néew Aziz Dabala dañ ko sàng daraaya. Nee na les portes des chambres et de la cuisine étaient fermées à clé. Mooy maanaam néeg yeeg waañ beeg yépp dafa tëju woon. Journal bii di Seneweb daa dina ni ba police Pikine demee ci appartement wu sëñ Dabala fekk nañ fa yooyu de, maanaam fekk nañ fa ñax mi boon, fekk nañ fa boon de. Si lu journal bi jot a wax, du waxu Kaliphone it ba léegi, pour muy clair de, bu kenn wax Kaliphone dara, damay jottali rek. Maanaam journal bii di Seneweb mu ni ba police Pikine demee ca kër góor gi Dabala Aziz, ba ñu ñëwee ci kër gi fekk nañ ci biir kër gi ñax mu vert mi, fekk nañ ko fa, fekk nañ fa it loolu noonu noonu noonu. Mooy maanaam bu ñuy def tëddante yi yooyu ñuy def yu nooy yooyu yu ritax yooyu, ay xale fi nekk. Du samay wax ba léegi, waxu Seneweb la. Nee na lii la enquêteurs yi wax. Nee nañu ba waa police Pikine demee ca appartement góor gi Dabala fekk nañ fa ñax mi, fekk nañ fa yàmbaa gi, fekk nañ fa it lu waaw nga xam ne ay nit bu ñuy sëy moom la ñuy utiliser, lu ratax li, lu mel ni dëwlin li, lu nooy li, lu glissant li. Fekk nañ ko fa de si seen wax, du samay wax, Yàlla rek a xam. Nee na réquisition yi ñu jot ci Sonatel, parce que mbir bu amee Sonatel dañ leen di woo ne diw ak diw ak diw kan moo woo Kaliphone, ku woo Sonatel mu ni kii nga xamante ni mooy alias Modou Lo alias Modou Lo dañ ko doon fekk muy wax téléphone rek, mu ngi doon wax téléphone rek, mais ba mu defee jëf ji ba pare dafa def téléphone bi hors service, maanaam mode avion, pour bañ ku ko localiser. Xamul ne boo fayoon téléphone bi sax mën nañ la localiser, xamu ko woon. Mu dindi puisam ci téléphone am moom dof bi, daa di koy roof ci téléphone kii ñu faat muy Boy Waly. Fa la gën a dugalee boppam. Moo dof de, moo feebar, moo wére di dëgg. Dégg naa ñu naan dafa wére di dëgg la kay, ak a wére di dof la. Lii day firnde ne dof la. Sa téléphone bi nga moom nga dem jëf-jëf ju ñaaw rey ñaari nit, Nga fay sa téléphone pour bañ la localiser foo nekk, mais nga dindi sa puce téléphone, nga dem dugal ko ci téléphone kii nga boom. Foofu lañ lay gën a gaaw a jàppee nag. Moo tax nag ñii dinaan wérul lii rek nag tamit, wax dëgg fa Yàlla, police war na mën a xam ne kii wérul. Ku wér du def loolu, sincèrement parler, ku wér du def loolu.
Ginnaaw buñ dégloo Kaliphone Sall, gis nañ li nga xamante ne nii Kaliphone Sall wax na ko ci ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ak rey gu ñaaw gi nga xamante ne nii rey nañ ko mu nekk rey wu ñaaw a ñaaw a ñaaw, te tamit nekk rey goo xamante ne nii ba léegi Sénégal yi duñ ko mën a fàtte, parce que kii di Aziz ak Boy Wally niñ leen reyee dafa ñaaw. Te tamit nag yi nga xamante ne nii indi nañ ko ci te Kaliphone Sall wax ko te ñun sax ñemewuñ ko tudd, nekk na lu doy waar te loo xamante ne nii dama yaakaar ni waay ji daf ko bëgg a jàppandi rek pour salteel ki nga xam ne mooy aji dem gi muy kii di Aziz Dabala, bu ko salteel ci dem ki nga xam ne dem na ko ngir bëgg a wax, bëgg a wuti loo xamante ni da koy muccal, te loolu taxul mu mucc, parce que bakkanu doomu aadama ak lu mu mën a mel lii nekkul loo xam ne moo war a tax nga war koo rey. Ndax loo xamante ne ni yow li fi Kaliphone Sall wax, bu fekkee ne loolu la wax enquêteurs yi, dafa nekk loo xamante ne ni mënut am succès, mënut am daal lay ci mu tax mu rey ki nga xam ne moo di Aziz ak Boy Wally. Kon kooku liñ ko war a def mooy àtteb rey, rey ko ñëpp di gis publiquement, parce que kii wiirutoowut lenn lu dul ñu rey ko, parce que li nga xam ne moom la wax ci enquêteurs yi nekk na lu ñaaw trop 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 trop. Te bu fekkee ni lii lañ nar a jàppee muy layam mu jàpp ci ba tax muy tuumaal ki nga xamante ne nii dafa dem, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana ak Boy Wally te yërëm ko. Kon tey jii lii du lay te du nekk lay ba ba muy dee. Kon tey kii liñ ko war mooy ñu ray ko rek, moom moo nekkoon li nga xamante ni nii mooy yoon. Kii di Kaliphone Sall nag indi na ci ay leeral yu am solo. Kon nag Sénégal li ñuy xaar justice bi mooy liggéey boo xamante ne nii Sénégal yëpp buñ si jógee dinañ kontaan ci rey gi nga xam dañ ko rey kii di Aziz Dabala, mu nekk reyin wu ñaaw a ñaaw a ñaaw ci Sénégal, lu kenn musta gis ñu def ko ki nga xamante ne ni moo di kii di Aziz Dabala. Mais nag ba tey jii ki nga xam ne moo di Nabou ñu defoon ko garde à vue tamit te bàyyeeguñ ko ba léegi, déggaguñ ci enquête bi lan la ci Nabou laalee, parce que Nabou tamit kenn xamul lan la ci laalee ba tax ñu war koo mën a téye, parce que ki nga xam ne moo ko rey bu dee jël na ay responsabilités am ni mel na moom moo leen rey ñoom ñaar ñëpp tamit nekk na lu doy waar, parce que tellement mënoo rey Aziz, bruit beeg yëpp baali tëgg néegam nga mën ko faa fekk ba di ko rey te moom du yëg ne rey nga ki nga xam ne moo di Aziz Dabala tamit day nekk loo xam ne xel dafa war a taxawaat xalaat loolu nu mën a nekkee. Est-ce que loolu lu mën a nekk la wala lu mënta nekk la? Recensé dinañ si xam dara comme enquêteurs yi ñu ngi ci te dikk moom kenn ku ne xam na xarañaañam niñ def ba jàpp kii dinañ ko def ba xam lan la ci def ak ñan ak ñan la àndal ci rey gi, wala bu fekkee dafa am ñoo xam ne da leen a bëgg a protéger tamit ñu mën a xam ñooñu ñooy ñan ak ñan la bëgg a protéger, parce que lii moom mënta yombe nii xëy xëy rek rey ay nit nii rek, maanaam yow rek yow kese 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 ci ñaari bakkan nga wàccandoo leen ci benn jour, wëlbatikuwaat toog di wut ay lay naan ki nga xamante ne nii moo di Aziz Dabala wax ju ñaaw joo xamante ne nii déglu ngeen ko ci Kaliphone mu wax ko, nekk na wax joo xam ne ñun duñ ko mën a gëm te duñ ko masaa nangu. Kii daal li war ci moom ñu ngi koy xaar ci waa DIC mooy ñu teg ko ay daan yu méttee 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 ba nga xamante ne nii kenn dootul xalaat lii nga xamante ne nii moom la def, muy defee bu ñaaw bi nga xam ne moom la def ki nga xam ne moo di kii di Aziz Dabala dañu ak ki nga xam ne moo di Boy Wally te yoonam nekku ci. Moom ak Aziz Dabala ñoo am luñ seqoon ba mu rey Aziz reyaale Boy bi nga xam ne avenir la woon tamit, te tamit ñu bëri dañ leen di dañ koy fàtte muy ki nga xam ne moo di Boy Wally. Kon di leen xamal ni daal kon di lañ topp enquête bi bu baax a baax a baax ba xam fu muy mujj ak fu wànneen di mujjee ki gëtam, parce que tellement li nekk na lu ñaaw trop ci Sénégal te Sénégal tamit mérito wut lii nga xamante ne nii moom lañ def Aziz Dabala. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi te di ko partager bu baax a baax a baax, di leen wax seen bii fi la lépp di leere.